Maanaam am na ba buñ demaatee ci état bu ñaareel bi. Fii nag moo ci xaw a gën a, waaw, fii moom moo xaw a gën a compliqué tuuti. Sëñ Tuubaa su dee ñaan Yàlla du wax Allahu, maanaam su danañ gis ci sindi di Yàllaahu bil Mustafa sindi di Yàllaahu, loolu la muy njëlbeen nga, waaye mujj gi daan la daan yaa rabbana. Lu ko waral? Dafa gis ne kat mag ñi nga xam ne dañ daa woo Yàlla ci xadratul haahut, maanaam léegi ñumte amoon na, maanaam suñu nopp tum nañ ko, maanaam du ñumte ci waxin la, maanaam léegi ndax soo woowee Yàlla ci xadratul haahut bu la wuyoo yow da nga fa dul nekk, da ngay absenté. Maanaam léegi bala la su la wuyoo bu dikkee da lay far ba noppi teew moom, nga xam ne maanaam léegi ci yow doo fa nekkati. Nga xam ne li ñuy tuddee wahdatu shuhud su boobaa mooy am. Waxuma nag wahdatu wujud, wahdatu wujud moom léegi tubaab yi nga xam ne ñoom orientaliste yi nga xam ne ñoom seen aada ñoom ñoo xam loolu ñoom, maanaam tubaab yi seen diine moo xamoon wahdatul wujud nga xamante ne mooy ak noonu ci animisme, lu animisme sax wahdatul wujud rek la. Tubaab yi ñu bëgg a woyofal naan animisme, waaye dara, wahdatul wujud rek la, maanaam Yàlla ak monde bi benn la, taqali ko wuñ. Loolu tubaab yi ak son maam yi loolu lañ gëmoon, waaye lislaam moom waxul loola. Suufenke yi lislaam yi waxuñu loolu, ñoom li ñu wax mooy wahdatu shuhud, mooy sa jëmm jëpp dem ba almarayal wahbiya yi nga xam ne suñu borom buy fenkat ci monde bi, sa jëmm ji man koo découvrir yëpp, décoté ko, man xam ne xam jàngat yëpp, loolu mooy wahdatu shuhud. Waaye am na problème. Xalaaj moomu bi ñu ko laajee ne ko ayna la, moo waxoon ne kayfa yusalu bi ayna wa huwa si ayyanal ayna, Yàlla moo si ko laaj fu mu nekk, ndax moom barab ci moom Yàlla moo ko bind. Kon moom Yàlla ko niw kon ci barab. Sëñ bi ne kat kon léegi xadratu rubu bi kon foofu la ñu war a woo Yàlla, ndax yow ab jaam nga. Su jënt bi ay sa salaam ne woon kaana Allahu wala shay'a ma, suñu borom moom xadratu uluhiyya amul alaaqa ak keneen, maanaam Yàlla man ne nekkoon na fi te dara ñëw fi, waaye nag ar rabb moom faaw mu am lu mu yilif, lu muy saytu. Ar rabb mooy am lu mu yilif ba noppi di ko saytu, di ko toppatoo, loola mu ci muy rabb. Kon nag soo wooyee woo suñu borom ci xadratu rububiyya, kon yow léegi am na alaaqa bi, relation bu aw seen diggante. Foofu bu ñu xoolee sema bi, maanaam na relation bi aw diggante, maanaam suñu diggante ak moom, rabbu relation bi aw digganteem ak alxaadim, te mooy xalifaam bi, mooy nit ki nga xam ne daa gëm ne moo fi nekk kal suñu borom, mooy alxakimiya. Yàlla mooy atte lu ko soob ne la defal ma nangam, nangama dagan, nangam mu araam. Kooku yow kon da ngaa war a dégg ndigal rek def ko. Bu relation bi bu jógee ci xaadim bi jëm ci rabbu ki fi nekkal Yàlla, bu jógee ci moom jëm ci suñu borom mooy al-ubudiyya. Yow da ngaa war a nangu ab dogalam sun borom. Tey misaal, tey bu sun borom ne jigéen ñi dee leen muuru, lu mu tàng tàng tàng, adduna mu mënta dema dema dem ba muuraay di rey kenn. Yàlla mi moom adduna def ab jantam di ko tàngal ak seddal, maanaam léegi moo la digal ne la muural, te kat du la teg loo xam ne mënoo ko. Kon moom léegi muuraay gi moom du dem mukk, ndax suñu borom fa mu tege woon muuraay foofa bokk na ci barab yi gën a tàng ci adduna bi. Kon moom léegi yow li la war yow moo ci mooy xaadim bi mooy di jëfe ndigal ubudiyya gi. Waaye nag ci ubudiyya googu day yéeg ci xidma bay nekk la ubuda. Ci ubuda mooy bi ngay jëf ji day mujj dootoo ko yëg, ab coona dootu ci am. Waaye joo xam ne dafa fa tam ma julli ba nga xam ne bu julli day neex ci moom, kooka mooy al ubuda. Léegi alaaqa bi sunu boroom ak monde bi bu jógee ci kaw maa jëm ci suuf, sunu boroom relation ak monde bi mooy lan? Mooy moo koy jox ab dund, alxayumiya ci atome yi ne ci adduna bi xam ne moo composé monde bi. Léegi sunu boroom moo koy jox ak dund. Xam nga jant bi Maanaa léegi scientifique yi dem nañ ba gis ne maanaa léegi nucléaire la. Maanaam nga xam ne li tax takk-takkam lii du ba tey fayagul mooy nucléaire moom léegi day dund, waaye nucléaire bi xam nañ ne kat maanaam léegi dana jeex, ndax léegi matière dañoo wax ne lu maanaam saa bu sànnee énergie bay dikkaat ba énergie ba jeex ba dikkaat di soppalikuwaat énergie dana ca manqué dara. Ñu ne kon léegi jant bi dana mujj giim, la nga xam ne moo def ca jant ba la koy tàngal ba tey jii, loola mooy Yàlla. Alxayyum yaa ngoog xëyu alxayyum mooy koo xam ne mooy jox waa ji élément yi nga xam ne moo ko fi taxane. Bu jógee ci kaw nu bi jëm ci kaw monde bi jëm ci suñu borom, maanaam léegi relation moom mooy lan? Mooy jaamu ko. Yàlla su àttee monde bi moom day nangu. Maanaam fi ñu toll nun nit doomu aadama mooy mu Yàlla, muus mi du ko mooy, si ndax bi du ko mooy, picc mi du ko mooy, matière it du ko du mo Yàlla. Waaye nun nit nun ñi am xel ñi mooy Yàlla, waaye moom malaaka ak yi ci des yëpp ñoom duñ mu Yàlla. Léegi nag yow bu ñëwee fii nag ci xaadim, relation am ak monde bi, xaadim relation ak monde bi mooy dundal ko taamir. Seetlul waaw noonu Copenhagen sommet boobu nga xam ne ci climat bi Kyoto lañ ko defoon, benn bi Copenhagen xaw ma ci ginnaaw rek, xaw ma am na dëkk bu ñu ko defoon. Maanaam léegi nga xam ne kii climat baa ngi mi ngi yàqu, tàngoor yu ëpp na. Loola bu doon ay xuddaama fi nekk ñoo xam ne dañ fee nekk Yàlla, nga xamante ne li ñuy consommer lépp du yàq ci environnement ci environnement bi dara. Kon léegi kon sommet yooyu kon moom léegi duñ ko am. Misaal sëñ Massamba Mbacke danaa ci joxe misaal, ma ne jóge na fii jëm Ndakaaru ba ci tefes ga, mu wax seen soxna ne ko wàcceel wutal ma am ndox ci géej gi, mu wutal ko am ndox, mu jël ci la ko sopp daal ne ko delawaatal ma ko ca ndox ma. Ma ne lu ko waral sëñ Massamba en tant que ab xaadim sëñ da yàq ndox. Xadis ne woon nañu su soo doon jàpp ci ak tefes suñoo yàq ndox ma. Lu ko waral maanaam ci yow ginnaaw yow da nga fee nekkal suñu borom ak yàq moom suñu borom nanguwu ko. Aw xob sax ci ak garab ab xaadim suñu ko dagg ci ak garab ndeem soxlawu ko, maanaam bu ci amul aajo suñu ko dagg. Nga xamante ne kon nun ñëpp kon suñ nekkoon ay xuddaam lillahi taala di ko liggéeyal ko, kon nuñ environnement bi day baax du yàqu. Waaye nag loola la koy may ci xaadim mooy même buy jàng iqra bismi rabbika moom lay doon, maanaam jàngaloo wuñ ko ne ko nangam Yàlla ni wala jàngal fiq jàngal médecine déet, da la jàngal rek loo mën a jàng. Yow ki nga xam ne da ngaa jël engagement pour liggéeyal ma, yow mi xaadim jàngal lépp lu la ma dimbale ci liggéey bi. Soo demee maanaam ca Perse mu Iran, maanaam léegi science nucléaire ñu ngi koy jàng ngir lan? Loola saa suñ ca amee lañ ca soxla dëgg-dëgg tubaab bi kon dañ leen wekk. Maanaam suñu borom ne woon na ngeen préparé li yéefar yi lu ngeen mën ci doole. Loola la ci kon ab xaadim moom kon léegi lépp la war a jàng, waaye iqra bismi rabbika rek la soxla. Jàngal ngir Yàlla, jàngal ngir liggéeyal ci maanaam suñu borom. Kon loola ko ci kon boo ko tënkee kon loola kon mooy al xidma. Xidma kon nag égal al ibada. Ndaw si soxna si nga xam ne ma nga ci waañ wa di defar café gaag yooya, bu dee ma ngi ca liggéey, ma ngi ca jublu liggéeyal borom bi, loola kon day moom mi ngi ci jaamu Yàlla gu mat sëkk. Caméraman bi tax ni nit ñi di gis li ñuy def ak di dégg li ñuy wax, su dee ma ngi ca yéene liggéeyal Yàlla, mi ngi ci jaamu Yàlla gu mat sëkk. Nga xamante ne Sëñ Tuubaa kon léegi dafay génne jàppee ne jaamu Yàlla mooy wérd wala yurub téere wala ne ca tool ya, déet, jaamu Yàlla bureau ba ak tool ya ak kurus ak lépp ndeem ngir Yàlla la. Ndeem fa nga nekk yow mënoo faa ñàkk ministre baak moo xam tailleur ba moo xam keneen, waaye fa mu nekk moom mu yàpp ne Yàlla da ko faa teg ngir mu liggéeyal fa suñu borom, kooka kon moom léegi ab xarim la. Nañ ca Baxdaad benn waaye boo xamante ne am njaayeen bu romb ci marché bi, xelam nekk ci beñe, mu naan ah man de Yàlla beñe ñi la bëgg. Benn waaye boo xam ne nii ab yenoon nuwaan la ba bari jindi woo ko ne ko sëñ bi xaar ma ñëw, mu toog Mu def li muy def ba noppi daal di jóg ne ko nan dem, daal di dugg ci ab foo xamante ne day jaay beñe, jëndal ko fa beñe, yóbbu ko ba ci àll, mu ne ko xanaa du lii nga soxla woon. Waaye ne ko ah yow noo mën a xamee lii ba noppi di ne fii? Mu ne ko sunu Boroom moo ma teg fii di ma fi liggéeyloo. Ma ne waaw, su ko sunu Boroom liggéeyloo lu doon foofee, ne ko nekkal ab bari jindi foofee, waajooro kon ndax waajo kon dana ko fa mën romb ba gagam boobee mu mën ko dintil. Waaye gagam boobee su ko yóbbale woon mën naa ñinki beñe képp la bëgg képp di ko joytu. Su ko Yàlla joxutoon beñe mën naa am xelam dana dem ci lu ëpp loola. Kon léegi ne yow fi nga nekk di maanaam nekkal fa Yàlla, xamal ne Yàlla moo la fa teg, moo xam la tax mu teg la fa. Soo fe condition yeew soo ko matalee sëkk, keneen gënartu la, xanaa mu def lu mu gën laa sellalal ca na muy ci rôle ba muy mu suyee, waaye kenn mënta ëppale moroomam ci dara lu may ne da ko gën la sellal rek. Nataal bii moom moo gën a jafe tuuti, ndax dalay wan xam nga ci murit gi am na ñoo xamante ne ay ubad ci rek lañ, ay ubad ñoo xam ne ñoom dañuy jaamu Yàlla rek rek rek, nga xam ne daal du ñuy daal ay suuf yi, ñoom duñu ay suufiyanke, duñ tudd jëmm, ndax di Sénégal ñuy dégg dafa xat. Boo ne woon jëmm ab abid la, jëmm suufiyanke la, dañ yaakaar ne kon da ngaa wàññi wala ngaa yokk, fekk ne waaye am na ñoo xam ne ci daal buñ bëggee classifier gaa yi doxin yu wute yi nga xam ne Sëñ Tuubaa en tant que mu jaddit kuy yeesal diine, koo xamante ne dafay boole yi nga xamante ne moom la fi dundin yi nga xam ne moom la fi kàngam yi dundoon lislaam, moo mu boole yëpp taxañ teg ku ñëw nun maanaa médicament boo xam ne di diggoon na ak yow sa tempérament digg na diggoon ak moom, mooy la te nga jaar fii. Xam nga ku mel ne sëñ kenn rek, kenn ci gaa yi daa waxoon ne moom day Sëñ Tuubaa ba mu jubbaloo ci moom, sëñ bi dana ko woon nekkal ci sunna, moom sunna la ko dox la woon. Nga xamante ne maanaam moom léegi kon jombul kon moom li nga xam ne moom la école yii di wax islamiste yi tey naan sunna sunna, kon jombul kon moom su gisoon sëñ boobu kon ñoom léegi dana leen ma mat ab sëriñ. Keneen dikk ne ko man dey am na ci koo xam ne sax moom mën na ko tudd, sama maam la, sëñ Moustapha Sylla. Ba mu ñëwee sëñ bi dana ko ci loo nekkoon, mu ne ko xanaa di dundee suuna tey dundal sunna. Sëñ bi ne ko nekkal ci loolu, su bés pencee maay sa seede. Yaakaar naa su ko islamiste yi gisoon moom danañ mën a ànd ak moom mu doon seenu ab sëriñ. Mu am ñeen ñoo xamante ne ay suufiyanke lañ. Nga andi su andee Maam Cerno Birahim, nga xam ne sëñ bi ne woon na moom boole na ashariatu wal xaqiqa. Kon kooku kon moom da nga daal di mën a fekk ci moom wala ngoo xam ne ab suufiyanke boo mar yëf yi dana fa mën a naane. Kon moo tax fii kon ñu gis fi almahbud, almaxdum, almurabbi. Almahbud mooy Yàlla, maxdum mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, almurabbi mooy ki nga xam ne moo fi wutu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moo ko donn ci baatin. Almahbud relation ak alabid, ki nga xam ne moom léegi dafa bëgg a jaam mu Yàlla rek, moom daal jaam mu Yàlla rek la bëgg a def. Loolu nag ab concept la, jërul leeral, concept la xam ne moom ñëppay jaam mu Yàlla, waaye moom léegi def daal li fekk wax rek moom ci la yem. Kooka relation ak kii mooy da koy tërbiya. Bu dee nag relation bi maanaam almaxduum wala almurabbi ci alxaadim, ki nga xam ne dafay bëgg a wóotu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom relation ak almurabbi lan la? Muy alhimma. Himma ne woon naa Sëñ Tuubaa mas naa woote njaareem, maanaam sëñ Malick Ndiaye la wooloon ak sëñ Mbay Saar guddi booba suuf sedd na, mu daal mu ne leen dem leen wool ma mbooloo mi, ñu woote, pinc mi fees dell, sëñ bi génn daal di nuyoo ñetti yoon, daal di ne sëñ Masamba, ñëpp ñëw nañu. Sëñ Masamba ne ko jóg Da ñëw nañ. Sëñ bi ne ko waaw, jópp pour rek ka mën a ñëw. Jópp mooy ñu ëpp. Daal di ne yitte yitte yitte, bismillah, mu jeex takk, daal di ne wariñ. Léegi kon yitte moom yaa koy firil sa bopp, sëñ bi moom du la ko firil. Waaye soo demee ci Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, danaa la Yàlla na koy Yàlla dolli ngërëm, danaa la yitte mooy sa xol bi mulku ak malakut ba bañ cee toq, doo gis dara dara lu ma Yàlla. Loolu ko moom doy na. Maanaam nga xam ne yow sa xol yow amatoo lenn loo soxla lu dul Yàlla. Sëñ Tuubaa ne woon na asamaaw lu mu gën a kawe ba ci suuf lu mu gën a suufe, ku fi bëgg lenn lu dul ngir Yàlla. Foofu Sëñ Tuubaa indi na fa leeral. Bassin riche, ay étage ak terrasse, pasero yëpp baax na bu dee da nga koo bëgg def ko jumtukaay ngir liggéeyal Yàlla, baax na kay. Loo fi bëgg lu dul ngir Yàlla, loola kon bëgg adduna la. Sëñ Tuubaa kon moom leeral na ko, ma nga ca mañ moo leeral na ko nga xam ne bëgg adduna kon du firi bëgg maanaa léegi jumtukaay. Xul man xarama suñu doom lu fi gën rek nun la koy jox, nun ñi ko gëm su àjjanaa nun dong la koy jox, Yàlla ñu ca bokk. Kon moom léegi bu ndikkaatee fii relation bi diggante al mahbud, al maxdum, al murabbi ak al Abdu, al xadim, seen relation lan lay doon? Kii moom ci xaadim la woon, kii nag léegi xadim la, dafa àgg. Relation bi mooy bu dee ci al Abdu la wala al xadim jëm ci al mahbudu, al maxdum wala al murabbi, loola mooy al mahabba, da koy sopp. Ki nga xam ne day jaamu Yàlla kese moom ci fekk rek, wala ki nga xam ne dafa bëgg a wuutu Yàlla ci kaw suuf, ñooñu ñëpp ñoom maanaam léegi seen relation ak borom bi ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy dañ koy sopp. Su mag ñi nee ñu suñ borom dafa xool Sëñ Tuubaa, dafa xool ci xool yëpp, xool Sëñ Tuubaa gën ko cee sopp, moo tax mu def ko muy xalifatu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci kaw suuf. Loolu maanaam kon mahabba kon moom ni ko Sëñ Fallu waxe woon, Tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin, mu ne kon man bi xubbin, ndax bi maanaam cofeel gi mooy indi liggéeyal leen, mooy ci indi it jox leen. Kon mu ne moom bi xubbin. Kon léegi mahabba mooy lay jox, moom mooy war a dox diggante xadim bi wala Abdu bi ak boroomam ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy tax ba lépp lu mu ko defee rek dootu ci yëg ab coono. Kon léegi bu dee ci kaw al mahbudu, al maxdum, al murabbi jëme ci Abdu xadim mooy tarqiya, da ko yéegal. Maanaam kat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam Sëñ Tuubaa ne woon na mag ñi seen gàllankooroon moo doon dañoo yaakaaroon ne yonent bi mënta tërbiye keneen ginnaawam. Loolu njumte la, maanaam gàllankoor mag ñi la. Sëñ bi nag moom ne man kat ginnaaw xamoon naa ne su doon dong suuf si ma xam ne yonent bi alayhi salaam ci la doon dëgg, asamaaw si la doon xool ak biddiw yi, kon loolu kon doy na ma. Kon Sëñ Tuubaa xam ne yonent bi alayhi salaam ruu la, moo tax mu ne yaquudu fi zaahiri wal baatini man ataahu lillahi fi kulli zaman. Yonent bi bi ko bëti bopp yi di gis ma doon tërbiye ñu ko gëm, bi mu làqoo suñuy bëti bopp, bëti xol yi di ko gis, mi ngi tërbiye ñi ko gëm. Kon moom daal di kii. Kon nag soo xoolee na ci ne kon al Abdu ak al abid, al xaadim, al Abdu, al xadim, ñoom relation bi benn la. Maanaam léegi day jóge fii jóge fii. Boo xoolee da ngay gis ne al abid bi moom day àgg ci borom bi. Abid maanaam léegi ci léegi soo àggee ci borom bi ñu ngi koy tuddee al wusul. Maanaam al abid bu àggee ci borom wusul lañ koy tuddee. Bu dee nag ci xaadim moom ñu ngi koy tuddee al wisaal. Wisaal mooy wusul mooy ñu ne kat yow foo jëm Ndakaaru, ñu ne àgg nga naa Ndakaaru de, Tëngéej nga àgg wala foo àgg. Wisaal nag mooy nga ci nga dugg ci biir palais ba noppi di wër, amoo fa frontière. Loolu moom mooy wisaal. Léegi nag suñu boolee yett yëpp, ñetti tomb yi buñ ko boolee, loola mooy alxidmatu al ibada. Gis nga fi kon Maanaam waaye ji nga xam ne ab islamiste rek la, dana fi gis boppam ne moom day moom abid rek la. Kon moom léegi moom diggante moom ak mabud bi bu jógee ci kaw jëm fi suuf, maanaam léegi gi Yàlla yonent bi ñoo ko yëkkati jëme ko ci kaw, ñoo koy tërbiya. Bu dee maanaam moom relation ak ñoom mooy yitte kéemtalaay yitteem nu mu toll ni lay feese. Bu dee nag bu dee fii nga xamante ne moom ci Abd Xadim la ak ba tey maxdum bi, maanaam léegi mahabba moom su awee si seen diggante tarqiya daal di am. Yaakaar naa islamiste yi soo demee ci Ibnu Taymiya rahimahullah ca Madaarij ju Saalikin ca Baabul Firaasa, da nga gis ne kat Ibnu Taymiya moom léegi àggoon na ci mahabba suñu moom tarqiya ko ba nga xam ne day gis lu ñëwagut. Kon islamiste bi dana mën a gis boppam, keneen su fenke bi dong mën a gis boppam. Loolu lépp nag xidma la. Kon mooy xidma daal mooy yëngatu boo yëngatu ak son booy def. Ne woon naa mooy kullu xarakatin faila qasdiyatu tabia tum naa kullu xarakatin faila saatu qiima maanawiya qasdiyatu tabia tuadda fi lxitaabi l insani tijaahal kawni wal xayaat shukran lillahi fi aryaxiyati l ubudati l xaqa. Loola maanaam bépp acte boo def sa diggante ak Yàlla jublu ci liggéeyal sunu boroom. Médecin nga jàng ci bureau ba, ab commerçant nga, commerçant ba ne ca marché ba bañ a jaay marchandise mu bon, pharmacien ba bañ a jaay marchandise mu bon, médecin ba jàng ba xam wéradi ga su ko xamul ne xawuma ko. Yooyee kenn ku ne daal nga xam ne yow fa nga nekk Yàlla nga ci nga fa nekkal, bul ñee sa morom bu dee yaa ngay def la la war a ca foofa. Kon yaakaar naa kon ci tënk kon asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatuh. Tey di ñaan nag li ñu waroon jëkkee mooy sëñ Sidul Muxtaar, sëñ Cheikh Mati Lay, Yàlla yàggal ko fi lool lool te dëgëral ko ak i rakkam ak i doomam ak sa talib bi yëpp ak fu ab jullit mën di nekk, xalifa yi sénéro yi ci réew mi, tiyaan yaag, xaadir yaag ak fu mën di doon rek, ak ci ak nag njiitul tu réew mi su seen borom dëgëral ko.